Sax ràññelewul lan mooy infaq ak zakat. Léegi nag ñu indi beneen aaya boo xam ni mu doy waar lu ci Mbàkke Sakho wax. Da ko wax ba pare taxaw, da ko wax ba pare taxaw. Ndax lu tax mu taxaw mooy mënu koo yeggali, mënu koo yeggali. Dégg leen baax a baax a baax.
Ak mu waxaat fee ni walladina fi amwalihim xaqun maalumun lissaa'ili wal mahrum, ak ñi nga xam ne ci seen alal am na xaq bi ñu xam ngir ñi nga xam ne ay laajkat lañ ak ñi nga xam ne dañ leen a xañ. Nga xam ne nit ku mu mën a doon ko.
Wa fi amwalihim xaqun maalum, mu ne sarax la. Xaqun maalum mooy waa ji mooy génne lu ko neex. Kon lan mooy maalum? Kon est-ce que kii xa dégg na la, dégg na arab nag ngay firee alxuraan déggu arab? Yàlla mu ne inna anzalnaahu hukman arabiyan, maa ko wàcce muy atte goo xam ne ci lam arab laa ko wàcce. Kon mënoo ko dégg mu te demoo jàngi lang arab. Lam mooy xaqun maalum? Aq ju ñu xam. Su ma waxoon de am naa ci yow xaalis bu ma xam, ndax xaalis ba xaw ma ñaata la. Ok, xam naa ñaata la, naam toll mooy bu ma xam, mooy xam naa ñaata la. Am naa kër yoo xam ne xam naa ko, mooy xam naa nombre kër yi ma am. Kon yàlla bu ne xaqun maalum, àq ju ñu xam muy asaka, kon mooy àq la joo xam ne yàlla xam ne alal ji temps ci war a génn. Bu dul loolu kon maalum mooy du muy tekki te déggu arab. Ñu ñëw indi ci alxuraanu karim, alxuraan ko indil ñu wan la ay yàlla wax maalum, nga xam lan mooy maalum, nga xam ne waa ji wallahi azim man ñi ko def borom xam-xam yéem nañ ma ko, yéem nañ ma lool wallahi azim. Lan la yàlla wax? Yàlla fa ne alxajju ashurul maalumaat, aj de weer yu ñu xam la. Aj na xamuñ ban weer la. Ah kay, wala ki mooy weer boo neex mu aj. Kon maalum la yàlla wax, maalum. Yàlla wax ci asaka xaqun maalum, mu ne alxajju ashurul maalumaat, muy maalum boobu la. Kon weer la boo xam bu yéen xam bi may weeru aj. Kon maalum mooy loo xam ne xam nañ kañ la ak nu mu toll. Beneen bi yàlla mu ne wa ma ahlakna min xaryatin illa wa laha kitaabun maalum. Yàlla mu ne mosuma alak benn dëkk loolu utal naa la app joo xam ne app ju ñu xam la. App ju ñu xam mooy lan? Yàlla xam na kañ la mbugal may ñëw, wala après xam kañ la mbugal may ñëw. Kon maalum foo ko déggee mooy xam nañ kañ la. Yàlla mu ne wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi xadarin maalum. Yàlla mu ne lépp lu may wàccee ci wërsëg, moo xam lu mu mënta doon, magasin baa nga ca man yàlla, te du ma ko wàccee loolu ci kem bi nga xam ni kem bu ñu xam la. Yàlla xam na ni nawet bi ñaata litre ndox moo war a wàcc. Maalum mooy ñaata litre ndox la. Kon foo déggee maalum rek mooy xam nañ taala. Bismillah. Yàlla xaala innaka min al munzarina ila yawmin waqtin maalum. Bi Iblis waxee yàlla muñal ma, noonu la ko yàlla wax: yow de ku ñuy xaare nga, ku ñuy muñal nga, waaye nag ba ci bis, ci waxtu boo xam bu ñu xam la. Kon yàlla xam na bis ba, waxtu ba Iblis yi faatu. Kon maalum yàlla utilisé. Yàlla waxaat ni aj mooy li yashadu manafia lahum wa yaskuru isma allahi fi ayamin maalumat. Ñi aji dañuy dem ngir fekkee seeni njëriñ, fekkee seeni njëriñ, dafa tudd turu yàlla ci fan yi nga xam ne fan yu ñu xam la. Ndax fanu aji xamuñ ñaata fan la? Ah kay, fanu aji xam nañ nangami jour fa di aj la. Kon fu yàlla utilisé maalum rek mooy xam nañ taala. Kon yàlla bu ne sa alal ji am na ci àq asaka joo xam ne xaqun maalum, àq ju ñu xam la, mooy àq ja mooy taala. Moo tax yonent yàlla Muhammad sallama ni àq ji bu tollee nangam taala mu ciy gën. Sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy yàlla ne ko li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Lii la Mbàkke Sakho bañ, moo tax mu indi ay tappaleem, jël ay yoo xam ne ci financement la yàlla wax, mu ne mooy asaka tëb ay yi. Subhanallah, lii day war la, lii day war la. Kon xoolal yi nga xam ne yàlla wax na lépp maalum, li yàlla wax yëpp maalum, boo xool ndax yàlla xamuñu lan la, lépp xam nañ exact lan la. Bu dee dat xam nañ dat la, bu dee nombre la xam nañ nombre nangam la, bu dee ay bis la xam nañ ñan bis la. Kon yàlla naka lay waxee kon fi amwaalihim haqqun maalum, seen alal ji am na si àq yàlla joo xam ne àq ju ñu xam la, nga ne alal àq jooju waa ji mooy seen lu ko neex rek mu génnee ko. Kon nekkul àq ju ñu xam. Ba dee damay liggéey ci yow ba ne xam naa ci yow li ma war a fayeeku.
Ma li ma fay ko mooy yow weer dee rek nga seet la neex jox ma ko, xamu ko, xaw ma ko, ndax yaay seet la neex jox ma ko, xaw ma ñaata nga may fay. Waaye xam naa li nga may fay mooy bu weer bi dee boo fay lu ma ba ne déet manqué ne temps, ndax xam naa li nga mën a fay. Loolu mooy maalum. Kon Yàlla bu ne asaka àq Yàlla joo xam ne ju ñu xam la, mooy àq la joo xam ne alal ji mu toll Yàlla xam ne temps nga ci war a génne, temps nga ci war a génne. Kon li ma wax ne Mbacke Sakho, wallahi azim, dafa juyoog alxuraanu karim, dafa réer alxuraanu karim. Li ko yóbbee nag mooy dafa jàngul langue arabe ba nga wax ci diine, ba nga wax ci diine. Léegi jël place boppam teg ko place yonent, weddi li yonent man warta leeral dara, warta jàngal dara. Léegi moom mooy ñoo di jàngal nit ñi. Nit nag ku am sa woye di gëm Mbacke Sakho, bismillah, nga xam ne ëllëg